Moom moo déglu nga ko, moom Ismaïla Madior Fall, wax nga ci sax ginnaaw la nga ca wax ak évolution li nga xamante ne moo aju ci information. Jàpp nga ne am na lu yees loo ci bëgg Indiwaat rek.
Lu la say not jox.
Lan laa ci waxoon?
Bàyyi leen moomoo ah.
Lu ma ci waxoon?
Waxoon nga ci. Waaw.
Jërëjëf.
Mais ak fi ñu ci toll nii ak notes yi nga jël.
Merci.
Xam naa du ñàkk nga am yeneen yu yees yoo ci bëgg a indi.
Jërëjëf, jërëjëf, merci. Waaw, xam nga.
Ayca.
Sortie bi biñ ko annoncé juste rek, man gis-gis bi ma ciy am mooy ne Ismaïla Madior Fall day génn pour gën a enfoncer boppam. Te li ma ci xalaat noonu, bi ma ko dégloo ba pare, jàngat boobu laa si amaat, mooy génn na gën na enfoncer boppam ci mbir yooyu, parce que bi ñuy wax waxu corruption, ku ko déggoon sa xel dina tey wala di nga am jiixi jaaxa. Mais bi mu génnee wax ba pare, thèse corruption bi dafa gën a leer. Mooy li Salma wax léegi ne dafa am une différence entre dañ maa jox jëluma ak dañ maa jox ma delloo.
Ma delloo.
Fu delloo am mooy encaissé am na fa ba noppi. Encaissé nga ba pare, delloowaat xaalis bi. Donc ci sortie boobu nga xam ne ni def na ko, nga xam ne sortie bi boo xoolee lépp li mu si jublu yépp ci wax ji mooy li xew nii, benn nit moo ma nekk di topp, mooy le ministre de la justice Ousmane Diagne. Xam nga luy waral loolu mooy da ngay tooñ nit, def ko dara, parce que à chaque fois damay dégg si ñenn ñu ñuy wax benn baat muy fayantoo, fayantoo. À chaque fois que ngay wax fayantoo, yow yaa ngi xamal nit ñi ne yow da ngaa tooñoon, parce que fu tooñ am fayu du fa am. C'est-à-dire boo xam nga boo nee diw daf may jaay doole, nit mën na tëb tëb ñëw jaay la doole. Waaye boo nee diw day fayantoo, mooy diw yow da ngaa def kooku dara, ngay ragal la nga ko defoon mu ñëw fayu ko ci yow. Mooy déjà moom ci conscience am jàpp na ne def na Ousmane Diagne loo xamante ne bu ko Ousmane Diagne ndeg jekkoo du ko baal. Donc si conscience am moom, lépp lu mën a arrivé rek day jàpp ne kooku moo nekk ci ginnaaw. Mooy tey moom la mu def kooku nag ba jàpp ne kooku dafa war a fayu si moom, moom moo xam la mu ko def. Et li mu évoqué par rapport ak affectation yi doon am, moom xam nga Ismaïla Madior Fall, man damay gis de à chaque fois que mu def sortie dina def yenn lapsus wala buy wax li muy nëbb mooy gën a feeñ que li mu bëgg a génne.
Comme l'affaire Didier Badji. Fulbert Sambou, li mu ci defoon.
Didier Badji. C'est-à-dire quand il parle, soo ko mayee nopp tuuti, moom li muy nëbb si boppam, li mu bëgg a wax, li mu dul wax mooy gën a feeñ sax que li muy wax moom.
Wax na ko ci jotaay bi, xam naa lépp. Li ma xam kenn xamu ko ci.
Léegi nag moom li muy éviter wax moom ngay gën a gis ci kàddoom, parce que tey suñ ko laajee si affectation muy cité, dafa am lu mu cité ak lu mu bëgg a cité. Mooy dañ kaa laaj ci affectation yi, muy joxe ay exemple, mu ne am na ñoo xamante ne nii dañ doon wax ni dañ lay woone la: monsieur le ministre, man damaa bëgg mbirub Ousmane Sonko bu ma ci laale. Ñooñu mën na jàpp ne benn catégorie lañ, ñooñu bëgguñu laalee ak Ousmane Sonko. Am catégorie boo xam ne nee na dañuy nekk ñoo xamante ne nii dañuy am benn jegeyantoo ak régime bi fi nekkoon, ñooñu daf leen fay jëlee pour protéger leen. Waaw, soo waxee ñii dañ leen fiy jëlee parce que dañuy jege régime bi, da ngay wax aussi ñi nga xam ne mën nañ leen fay jëlee parce que dañoo jege opposition bi. Pour man loolu la doon bañ a wax ci biir wax ji, parce que waxam yëpp Ousmane Diagne, Ousmane Diagne la.
Laal na ko.
Mais lan nga bëgg yow? Da ngaa bëgg ministère du commerce ñëw topp la, wala yow justice nga bàyyi kay kii jiite justice moo lay topp? Ko bëgg mu topp la? Ministre des infrastructures. Yow justice Waaw, bien sûr, parce que Parce que si infrastructure la.
Mën na ko topp nag. Infrastructure mën na ko topp. Te dina ko topp.
Daf ko war a topp.
Mais da ko war a topp.
Merci.
C'est-à-dire Sénégal rek ngay gis réew moo xamante ne, Sénégal ngay gis réew moo xam ne dañuy tabax hôpital yóbbu secret défense. Sénégal la ñuy tabax hôpital yóbbu ministère de la justice. Maanaam réew mi moo doon doxee bopp. Te foofu la réew mi tolloon. Mais communication bi ñu def yëpp bëri na yoo xam ne wax na ko ci. Et puis ñoom dañoo comprendre ba tey mooy li kii di wax ne dafay def à la Farba. Man dama jàpp ne yow nit ki suñu lay jàpp si dara wala ñu lay topp si dara, wan nit ñi ne leen man li ngeen may toppee nii amul dara lu làqu ci suuf moo gën di wan nit ñi ne leen am na lu bëri lu làqu ci suuf, parce que yow mbir mi ça devient intéressant.
Am na lu bari lu mu mën a
Ku la bëggoon a topp ci benn mbir bu ndaw, yow ñu war laa topp Farba rapport CENTIF, dañ laa war a topp ci nangam, nga naan man su ma jàppee ñiy daanu dina bëri. Mais loolu kay mooy gars yi kaay leen jàpp ma, affaire bi fii la nekk. Yow ñu lay topp si benn affaire nga naan waaw am na crise yu doon am, ñoo ko doon gérer. Mais loolu dafay gën a tax sax nit ñi ne kii nañu saytu mbir mi lan la ba xam secret yooyu muy wax lan la, lan moo nekkoon ci biir. Et par rapport ak l'affectation d'Ousmane Diagne, mooy li may wax rek ne moom si xelam jàpp na ne moom def na Ousmane Diagne loo xamante ne nii fu Ousmane Diagne jaar dafa war a fayu si loolu. Léegi nag loolu ci conscience am moo ko xam, mooy ba mu ko fay jëlee di fa indi baaxum. Mais démb maa ngi dégg Cheikh Bara di ko wax, te li muy wax jàpp naa ne lu mu xam la, mooy ni dañ ne Ousmane Diagne dañ ko fay jëlee parce que ñaari Ousmane yi dañuy déggante téléphone.
Diagne ak Sonko, seen chauffeur yi dañuy déggante par le biais de leur chauffeur, mooy chauffeuru Ousmane bii ak chauffeuru Ousmane bee. Ñoom ñaar seeni téléphone, ñaari Ousmane yi dañ ciy déggoo.
Ousmane au carré.
Ousmane au carré.
Ci kaw.
Ousmane Sonko ak Ousmane Diagne dañu ne.
On parle d'un état là.
Ñoom ñaar, waaw, dañ lay dàq parce que da ngay wuyu ni téléphone. Parce que wala diw ak ma xaw ma sax nu ñuy def ba découvrir loolu d'ailleurs.
Parce que dañoo
Sur écoute.
Waaw, léegi nag moo tax nag ma ne la suy wax li ciy feeñ mooy xoolal nga ñëw nga ne da ngay citer ay raisons, mais yow boo demee bay citer ne dañuy affecté nit parce que dafa am rapprochement ak régime, mais waxal dañuy dàq nit parce que dafay am rapprochement ak opposition, bu dee logique ngay topp.
dañ laa mettoon
Mais si biir wax ji loolu wax jooju lay daw mooy citer na li mu bëgg citer, am loo xam ne daf koo tëb si biir wax ji. Mais lii yëpp boo ko dajalee dafay wane rek doxalin bu ñaaw bi nga xam ne nii moom la moom moo amoon ci état. Mooy yow tey, est-ce que man sama fit bi may na ma ma dem toog jàkkaarloo ak le ministre de la justice, sama xel, sama fukki xel may ma ma jël xaalis ne dama koy jox ministre de la justice? Ban yeb laa ko war a yeb jàkkaarloo ministre de la justice? Waxuma yeneen ministère de donte ñooñu sax waruma koo sañ, mais ministre de la justice Ousmane Diagne mii nii nekk ministre, ma dem toog ak moom jàkkaarloog moom, sama fit bii may ma ma yëkkati xaalis ba mu mat 50 millions, ma ne ko dama la koy jox pour nga jox ma marché. Sëñ bi, loolu ku la xamul ci nañ ma baal ci fi ñàkk fayda, sañu la ko sañu la proposer loolu, sañu ko. Donc bu dee bay loo ba loolu di am, mooy am na loo xamante ne ni moom moo làqu ci suuf et que justice dina ci def li ñu ko war a def, topp ko ci mbir mi leer. Te moom wax dëgg Yàlla si lam nag moom gaw ma ni mën na nekk loo xam ne ñetti nit la concerné, ñetti nit ñooy acteur principal yi, moom Ismaïla Madior, ñeneen ñi mën nañ ci wax wala mën nañ ci fekk ay dossier wala mën nañ nekk ministre de la justice après, mais ñetti ñu fekkee mbir mi ak ñu ci nekk acteur principal. Moom Ismaïla Madior Fall la, ki nga xam ne moo nekkoon entrepreneur bi, ki nga xamante ne ni moom moo nekkoon directeur des constructions wu palais de justice yi ñu doon tabax. Waa léegi yow ñetti ñooñu noonu, yow képp yaa taxaw ne man defuma. Entrepreneur bi nee na li ñu wax am na, dañ laa wax ne la dañ lay jox, yow yaa réclamé 250, ñu jox la 50, nga ne dañ la jox li si des. Keneen ka di directeur des constructions ci projet boobu nga xamante ne moom moo jëm ci defaraat ay infrastructures yu jëm ci wàllu justice. Kooku tamit daal di seede ni moom fekkee na, maanaam ba ñuy joxe xaalis bi fekkee na. Yow nooy seetee ak fan ngay leeralee ni ñett ñu ko ñett ngeen, yow la ak ñaari nit, ñaari nit ñëpp seede nañ toog nañu, yow joxe nga. Et moom si biir waxam pour un peu, c'est-à-dire mi ngi di gën a dugal boppam sax, mooy pour taxal ñi ko tuumaal, mu ne wëy ñoom sax par la suite laa xam ne ndeke moom ki mu jox marché bi nijaayam la. Nee na waa ji mu jox marché, waa ji négocier ak moom, ki mu ko doon proposé pour mu jox ko marché bi, kooku nijaayam la. Donc situation bi defe naa ni leer na ba pare. Li mu génn dafa gën a leeral mbir mi. Mooy ce qui est sûr mooy kenn mënul dugal ci sama biir bopp ne déjà war nañu mën a jàkkaarloo ak ministre de la justice di ko jox xaalis, mu naan delloo naa ko xaw ma diplomatiquement. Mais ministre de la justice déjà waroo koo sañ, waaye boo ko fexee ba def ko ci saa si, bis boobu waroo yendu sa kër. Waaye nit ki ñëw proposé la xaalis, yow waxoo sax dama ko rejeté wala jëluma ko, waaye delloo naa ko. Fu delloo am na mooy jot nga ko dugal sa gafa ba delloowaat ko, te loolu fu mu amee mooy.
Dafa mel ni loolu feebar la sunu administration bi di ay cadeau, ñu fal la bees, ñu indi la oto.
Moo taxit xoolal ci régime bii fi jot a xew. Moo tax gars yi fi mu ne duñ jël cadeau de. Ah, duñ jël de. Loolu dafa may fàttali ndeysaan bi ñuy nekk xale, nga ñëw sa yaay ne la buñ la mayee bul jël. Bis boo demee bañ may la 100 francs ba nga jël, waaye fi mu ne suñ gars yi loolu lañ nekk
Boo jëlee sax, boo duggee ci kër ga danga naan man ñaanuma de.
Waaw, ñaanuma, waaw, ndeysaan yenn saa sax ñu forcé la may la, dëgg la.
Danga naan man ñaanuma de.
Dëgg la.
Ñaanuma dara.
Te kenn laaju la.
Waaw, moo tax daal njub réew mi daal ni muy doxee neex na ma.
Mais bon.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Waly Diouf, Gis ngeen tontu yi nga xamante ne opposition bi, Pa Ousmane mu koy évoqué léegi. Ñoom it tontu nañu Ismaïla Madior Fall. Ñoom daal jàpp nañ ni ñi nga xamante ne dañoo salfaañi xaalisu réew mi, waruñoo nekk ci réew mi dox, ndax loolee mën naa tere nguur gi fi nekk daal di wëyal liggéey bi nga xam ne moom la nam ma def.
Waaw, xam nga Waly Diouf da pour man dafa am lu mu comprendre lu am solo, mooy parfois li ñu daan gis ci homme politique mooy da ngay bëgg discours bu plaisant ba lii dëgg parfois doo ko sañ a wax. Mais parfois tam dafay jar ñu waxante dëgg. Ñii liñ fi def, mais des gens yoo xam ne xoolal situation bi ñu yóbbu réew mi, dellul ci rapport Cour des comptes, nga gis situation bi réew mi nekk, ay nit nekk fi, Covid beeg sunu finance réew, surendettement bi ci nekk, ay dette cachée wak yooyu yëpp, ay nit nekk fi, association de malfaiteurs la woon. Ñooñu ñëw tey ji yóbbu réew mi situation bi, dem say élection ñu gagné leen, et ces mêmes gens là ils reviennent pour di ñu jox ay leçons de morale.
Non, nii ngeen war a doxee, nii ngeen war a waxee, ñi yor finance bi nii di tuumalaate ay scandale, alors que ñoom mais yor réew pendant 12 ans, dugal réew mi si guuta fa sa place fan la. Mais tey jii su fekkee ne ñoom mën nañoo toog di dem si ay plateau de télévision, nga gis ñenn ñoom dañuy wër dem toog di jaay xam-xam. En plus Macky Sall nañu may jàmm Nabou Cor. Mais yow yaa nekkoon président de la République pendant 12 ans. Musoo jéem a teg benn acte buy may Sénégalais souveraineté wam. Yow nga nekk fi, luñ ne nii nga jël joxe contrat yi ñu fi fekk ak yu bon yi ñu fi, yow yaa ko doon def. Ñu folli la, ngay wër di activiste lu di wër rek di dem demi sommet toog di kaas ak naan non Afrique nii
lay laaj. Nee na richesse yi nekk Sénégal yëpp wala ñi nekk ci Afrique, lan moo tax l'Afrique peine à Ñun lay laaj.
Kan la koy laaj léegi moom?
Laaj nañ ko ko.
Non, Macky Sall day
nekk ci jafe-jafe. Ah, ñun ñoo pauvre de, moom pauvre.
Non, mais kan lay laaj loolu?
Boppam.
Moom bi mu fi nekk xamul woon loolu. Xamul woon loolu bi mu fi nekk, xam naa dafa dem ba pare soog a comprendre loolu.
Fari ñu dellu si waat ci kim fi taboon. Ah, pour ma dangaa daane.
Ah, yow kay ngay daane.
Yow bàyyi ma yëgal lan la yow.
Ban problème nga am ak man? Loolooy dëgg, wax ko ko.
Boo daanee ñu dellu si waat ci kim fi taboon ministre de la justice.
Ah, grave, continue.
Non, Farima.
Non, joxal ko li lay jox moo tax ma bàyyi de, bu doon keneen du ma kii.
Yee, joxal hélas.
Ay brother.
Yaa ngi def li.
D'accord.
Sa de.
Xam nga Franchement dama lay feelu sax balaa ngay poser question.
bàyyi ko Ibrahima Sall.
Xam nga olof dafa.